Le hip hop va reprendre ses lettres de noblesse. Ay ndaanaan laa fi dajale, waaye beneen kàng foore ñëwati na. Nee naa la l'homme idéal, l'exceptionnel Biba Laye. Biba Laye aka X Flow, le chouchou de sa génération, l'un des meilleurs de sa génération. Ce garçon aussi tamit, il est pétri de talent, bourré de talent. Et Biba Laye, nuyu nañu la, yaa ngi fii ci biir Mbossé TV, nekk seen émission Bon Temps.
DJ Zou, maa ngi lay fay.
Tey Biba Laye, ma bàyyi la nga nuyoog ami internet yi ñuy seetaan ba Mbossé TV.
Yeah, hello, hello guys. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. That's me, Bibala aka X Flow from Kel City, from Ngalaxyaay. Maa ngi ziar ñëpp, ah, di leen bëggee, di leen safo, di leen wax ne bon, namoon naa leen, ça fait un bail, gars yi. DJ Zou di la ziar ci passage. DJ Pile sama xarit, maa ngi koy bëggee, jaayëf.
Ba tey waaw, gis nga Biba Laye a ngi noonu, maa ngi lay ziar, di la sawdaat, di la cuuraayo, di la sekkeex ñu ko bu baax a baax. Waaye big dédicace aussi à mon ami intime, le Souka Ndaanaan, l'enfant chéri de Kër Souka. Kooku mooy DJ Pile, le jantal DJ. Waaw, ma nee naa la kooku dama ko bëgg sama xol, sama ndaanaan la. Waaw, ba tey am internet yi, ñu ngi feggoog ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Nee naa la kullu mën kullu ajee ko gën dëgër këkk ni ëkk boo ko nga ne xeer ki ma féetoo kenn du ko gaaw gaawale doomi ngal yaay bi. Bi ba tey gis nañ la tey nga ñëw ci Bon Temps. Tey mun nañ xam tey ami internet yi ñu xam kan mooy le ndaanaan de sa génération, Biba Laye soldat yi bàyyi.
Yes, Bibala aka Soldaru Baay, loolu dama ciy sawar a tontu. Bibalaay mooy artiste boo xam ne artiste rappeur jeune talent bu dëkk Ngalxaay Orside Sibassor. Yaa ngi comprendre, di yëngu ci musique hip hop, donc di ci jëf ay jéego ci ay 4 ans de carrière. Donc Bibalaay moo ka xam ne bon, dafay faytal baata askan wi quoi, di def rap te di ko dund live on direct, bañ a tricher quoi.
Biba Laye, gis nañ la nga nekkoon ci benn groupe bu tudd Takkandeer ji Crew. Léegi ñu toog dëgg Biba Laye aka Lix Flow. Biba Laye tey jii tey yan tànk tey la taxawoo pour war a gën a redresser wu sur le musique galsen ici au niveau local et au niveau national et international, Biba Laye?
Yes, maa ngi woon takkandeer gi. Bon, takkandeer gi sama rêve la woon, ba tey sax maa ngi ci, mais ne ma ci intégré woon ba nekkatul à 100 % quoi, parce que damaa dem ba xam ne sama niveau dépassé na takkandeer gi. Sa ñi ma ko seqaloon yaa ma gën a comprendre. Des fois li ngay soxla ci job bi doo ko am, tu vois. Donc mieux vaut que ma ànd ak ñoom ci job bi, def sama carrière solo. Mais bi ma defee sama carrière solo, ci laa gën a gis sama bopp, ma ne pourquoi pas ma continuer sama chemin bi nii. Mais ba tey maa ngi ci takkandeer gi quoi.
Bi nga démarré sa carrière solo, gis nañ ci nga génnee benn vidéo bi nga xam ne lors du Covid défrayé na beaucoup de chroniques sur les réseaux sociaux, toj na Sénégal parce que sensibiliser nga, wane nga ne ambassadeur nga, wane nga ne porteur de voix nga. Vidéo boobu mën nañ xam nga ànd ceeg ay quelques personnes. Ñooñu tey sa liggéey ak sa label tey lan la?
Waaw, Bibalaay def na carrière solo génne. Yaakaar naa sama premier sound bi ma koy dóor boobu ñu ngi école, Max Pro moo ko produire woon, mooy Bibalaay soldaaru baay taccul taccul bi, yaa ngi comprendre. Donc ma jógee foofu dem Dakar, xam nga, di def musique, triché wu ma tamit quoi. Ma ànd ak sama gars yi. Bon, ma nekk ci studio bi di job nii, gars yi ne pourquoi pas booy bi ñu testé ko. Bi ñu testé, yaa ma gën a am, gis ci man loo xam ne doy na leen quoi. Waaw, ci lañ toog def benn sound, mooy projet mixtape bi ñu defoon, cinq titres boobu noonu. Ñu génn ci loolu, après Covid bi ñëw, ñu dóor ba beat bi, ma proposé gars yi ñu teg beat bi, ma gën a refrain bi ak yeneen couplet yi quoi, parce que man maa ko produire presque, man maa ko dóor du moins. Donc buñ ko dóoree, gars yi ñëw ñu tourné vidéo bi, mu def it, même la 2STV jël si woon nañ ko ci. Bon, mu def it daal.
Def na it, def tour de télévision. Tey Biba Laye, tey am na lu nga xam ne ñun ñu ngi ko constaté, Biba Laye nekk na artiste boo xamante ne dafa xaw a polyvalent. Polyvalence da ko def, da ngay teg fii afrobeat, teg nga fii marimba sax, naa la lu ne def nga ko. Waaw, lu ne def nga ko ci wàllu musique. Ami internet yi, ndaanaan lay waxal de. Rap hardcore bi gis nañ ne da nga ko xawoon wàññi, bu njëkk moo nekkoon sa fort, mais léegi dañuy gis Biba Laye mu ànd ak jamono quoi. Pourquoi nga opté tey di def nga changer challenge bu bees quoi?
Waaw, xam nga, auparavant ma may nekk ci takkandeer gi, booy bi ma nekkaloon Ligue MC, moom dafa am voix grave quoi, te am na loo xam ne mënu ko def ci mbalax mi. Boo tegoon afrobeat bi, des fois da doon xaw a Bàyyi loxoom, yaa ma gën a comprendre. Man ma fekk ko foofu noonu parce que man foo ma woo ma wuyu la. Ma commencé sama carrière solo, ma ànd ak jamono ji. Damay jàng des fois su ma naree def beat love, ma jël afro bi wala ma man daal beat boo ma jox man naa ci job parce que sama fort la musique. Man triché wu ma te bàyyiwu ma ci lenn. Loo ma jox ma dem, même sabar boo ko tegee bi balaay day ànd ak yow parce que damay déglu beat, dama ci entraîné quoi, yes.
Biba Laye, gis nañ nga rendre hommage fans yi, rendre hommage tamit say àndandoo ku ci mel ni que DJ Pil, DJ Dembis ak Lyrical Zuman. Yow, inspiration boobu lu waral loolu ak suñu grand, le grand Maxu, borom Midi Star?
Ok, di ko nuyu di passage parce que Maxu maak moom yàgg nañ daje ci ay concert. Maa ngi lay jaar di la bëggee. Waaw, bon, mënuma ko ñàkk a def parce que tey ku wax Biba Laye ak fu mu commencé ak fu mu toll nii, wax nga DJ Zou, wax nga DJ Demis, wax nga DJ Pil, actuel manager de Biba Laye. Donc sound boobu su ma ko deful man gorew ma, parce que dama yàgg ànd ak yéen di xuus ci game bi, ngeen may yóbbu fu ne quoi. Ah waaw, def ngeen ko ba yóbbu ma ci rajo fii nii, Univers FM. Waaw, tey loolu yëpp yéen a ko lijjanti. Damaa toog sama gaale ba ngeen ma woo téléphone am Biba Laye, waaw, ñëwul door émission. Donc faw ma def benn sound, mënu ma leen fay, mais faw ma jéem a bëggal xol yi quoi. Noonu la demee gars.
Gis nañ fans yi nekk na morceau bi nga xam ne man moom mooy suma préféré ci morceau yi Biba Laye dóor yëpp. Tàccuma tàccuma boobu nekkoon na loo xamante ne doon na doom boobu ñu ngi nekk collège, xam ñu ngi nekk au niveau de lycée di def hip hop, nekkoon loo xamante ne dafa jëloon lépp suñu temps quoi. Xam naa ne que artiste nga, ndaanaan nga ci biir ndaanaan yi. Tey Biba Laye mun nañ ko xaar ci lan?
Waaw, Biba Laye moom, la Olof Njaay di wax rek, bu yoon jeexul waaxasul di jeex. Man moom maa ngi ci sama carrière, maa ngi job ci sama ruqu. Waaw, xaaruma ci kenn ci lenn quoi. Man sama bopp laa gëm. Boo ma fekkee ci sama yoon, may ma loxo ma jël, bañu ma ku ma may loxo, mais xaaruma kenn ci lenn.
Biba, Biba, taxawal, il fallait que ñu sérieux nag. Biba, am na lu xew temps yi quoi. Non, am na lu xew. Classe bi temps yi mu ngi mel ni mbojum kaane quoi. Biba, wàññil, teg nga soog grand bi quoi, da nga teg soog grand bi chet loolu fa nga wax ci.
Mais clash yi, non, clash xam nga daa bokk ci hip hop quoi. Boo waxee battle, wax freestyle, wax impro, da ngay wax clash. Clash ci hip hop la bokk, mais du dara, game bi la rek, dañuy neexal game bi quoi.
Loolu tax nga jël choix bi rek def nga ko ba ne ko il faut travailler comme ni ko président Wade waxoon, toujours travailler, encore travailler. Non, booy sérieux, booy bi dafa grave.
Waaw, mais xam nga day laaj aussi, xam nga ni ma la ko mën a waxee rek, yow boo nekkee si gàlle di togg chaque jour, mais da ngay changer plat quoi. Mais chaque jour mënoo dekk di togg ceeb, di togg ceeb, mais def des fois ngay indi suppu kanja, mbaxal, dama la genre yow da ciy baax quoi.
Kon daal da nga gis ne gars yi daal jamono ji yëkk ñoom daal yëkk bu naqar la quoi, gars yi dañoo doyal si ñoom.
Waa gars yi góorgóorlu ñu, joobuñu quoi vraiment. Suñu secteur, suñu underground bi nii, joob bi dafa xaw a manqué, dafa xaw a manqué. Te gaan bi gis naa ko ne day tricher quoi. Te man Biba Laye man appliqué wu ma te du ma dund ko te du ma ànd ak kuy tricher.
Tey bu ñu waxtaanee, est-ce que yaa ngi gis ne que hip hop Kaolack mu ngi dox?
Hip hop Kaolack mu ngi dox biir Kaolack, mais suñu secteur ci underground bi nii, ma lay wax banlieue bi nii, dafa xaw a daanu quoi, parce que gars yi dañoo manqué ku leen motiver, ku leen teg loxo wala ku leen jàppale quoi. Fii ku mën sa morom duma la ñuy dund, mais amul solidarité quoi.
Est-ce que réellement public bi mu ngi répondre présence?
Waaw, xam nga doo mën a wax ne man public bi nuñ may wuyoo dinañ nañu wuyoo jour noonu wala keneen ak keneen quoi. Mais xam nga artiste boo xam ne amul talent, yow boo ko tegee ci biir jugé, gars yi dañuy wax wuu waa yàgg nga dégg concert, dangay gis gars yi dañuy def wala benn Biba Laye bu demee concert bu fa amul ay connaissance genre yooyu noonu, yaa ngi comprendre, gars yi dañ koy sànni xeer wala doo dégg kenn ku tàccu, genre da ngay waaru quoi.
Non, mais Biba, am na loo xamante ne nag mënoo ñëw ci bon temps te doo ko may ami internet yi, parce que Biba Laye gars yi neen dafa tàng, fu mu dem sapeur taxawee taal te sapeur du ko mën a fay. Biba, tey foog nga may ñu dara, may ñu dara, may ñu xool Biba nu mu toogee, parce que xam naa moom gaynde moom mer la fanaanoo quoi.
Ok, bisimilah, ma sant Yàlla, gërëm baaba, delloo njukkal maama lova nuru bàyyi feese xel mi, raxas xol bi, jox ñu maay bakk bi jib ñu alandu te gëm na rab bi naa ci tekk bii ba lay ma neem sama rab du asa doy na xutba réel am na gaay ah kay number one te man la teew naa delloo respect fan si ñu ma seqal gàlle am nañ combat taalu got bi boy na ey yokkal mat te moytu mbaro di duñ ko sóoru waxal noon bi juum na arrivé bi sax du foofu jom gàlle te daatal bii ba dem na yoonam du ma xaste runa saaga talan fay ma siw ni faate li ma jiw dinaa ko deqi sama loxo ci disque d'or bi dafa leen jant guddi. Yëpp yëpp yëpp, that's me, Biba Laye aka X Flow from KL City.
Biba, gis nañ ne que yaa ngi dem ci événement le 26 mars, je pense. Événement bi mun nañ xam nan lay dérouler, Biba Laye fan lañ ko war a xaar ci son et lumière, spectacle de renommée, nga ànd ceeg sa doomi ndey, sa ménagère, moo koy nuyu au passage, du ma géej di ko nuyu, sama jarbaat de cœur, DJ Pile, mon ami intime.
Yes, DJ Pile aka Lyrical Pinding Padang. Vraiment man du ma tay di ko béggee, di ko ziar, parce que doon na nit koo xam ne aussi sama lépp la quoi. Avant muy doon sama ménager, daf maa nangul. Donc ñu ngi jëm le 26 mars incha Allah, di ci woo gars yëpp. Bon, di leen wax ne changement am na, parce que lañ doon def ci ay at ci ginnaaw, bon, yaakaar naa loolu duñ ko defaat, parce que instant yi innové nañ te am na fu ñu toll ci musique. Am na loo xam ne aussi, bon, suñ ko defaatee day wàccee suñu niveau. Te tey, bon, boo nee Biba Laye, Biba Laye jógee Dakar di dem ay concert KLC, di dem Fatick, di dem fu ne quoi. Donc am na loo xam ne waratuñu te parce que suñuy nawle, suñuy naataang dañuy fekk si, te dañoo war a gis image boo xam ne duñu pourquoi pas waaw, mais c'est du mérite quoi, parce que Biba Laye lu mu job dépassé na ay concert ba genre yooyu noonu quoi. Donc dinañ fa gis loo xam ne, bon, ça sera du lourd.
Ça sera du lourd. Kon mën nañ xaar une concert de renommée, un concert ouf, riche en harmonie, rien que pour honorer la musique galsen.
Waaw, Yàlla ñu Yàlla may tala fekkee. En tout cas daal, bon, ñu ngi ciy job every day, ci lañ nekkoon nii maak sama manager DJ Pile chaque jour. Donc concert la boo xam ne daal dina doon concert ci biir concert yi quoi, wax baaxul.
Biba Laye, l'émission tire à sa fin. Tey mën nañu xam sa kàddu gu mujj ak Biba Laye ñen lay safoo.
Waaw, Biba Laye di safoo Biba Laye fan club Generation of Takkandeer gi, di bëggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may bàyyee xel, ñëpp ñi may safoo, samay fans, samay yaay, sama papa, samay waajur ak DJ Zou, maa ngi lay bëggee, caméraman bi DJ Pile tamit. Xam nga, di woo ñëpp nag ci concert Biba Laye le 26 mars incha Allah. Bu kenn manqué, bu kenn manqué, képp ku ko dëgg rek, même boo ko dëgg suñ la ko junñee da ngaa war a ñëw, parce que Biba Laye moo xewle. Donc bon, DJ Zou, maa leen di ñaanal waa Mbossé TV, yàlla na Yàlla yokk leer yi, yokk xam-xam bi, yokk daraja yi, affaire bi dem ba doon télé yi ëpp ay 2STV, ay TFM, parce que yéen bi am na, Yàlla na ko Yàlla motali ci daraja yi Seydina Mohamed. Jaajëf.
Gars yi, amee internet, mu nekkoon Biba Laye aka X Flow, soldat yi bàyyi. Waaye l'émission tire à sa fin. Am mbégte, contentement di dalal leen di béggee, di leen di dalal. Mu nekkoon suma ñaari invité, nekk ay ndaanaan au niveau de la région de Kaolack. Mun nañ ne aujourd'hui le hip hop dafa rendre ses lettres de noblesse, le hip hop reprend à ses lettres de noblesse avec qui? One Flow and Biba Laye. Donc ami internaute, dafa am benn affaire boo xamante ne nag mënuma tëj te waxuma ko, mu doon loo xamante ne ay ndaanaan ci biir ndaanaan yi ñi ma àndal di liggéey ak ñoom, ku ci mel ni suma caméraman Adi Baye, suma monteur Negro Aw, suma PDG maa ngi koy béggee bu baax, monsieur Pape Mbaye, ak équipe bi nekk, le staff, tout le staff de Mbossé TV, maa ngi leen di béggee. Mu nekkoon tey nag ndaanaan ci biir ndaanaan yi, le véritable DJ Zou, l'exceptionnel DJ Zou, Lyrical Zouman. Maa ngi leen di jox di daje samedi bu jot ci heure bi, waxtu bi, même heure, fii lay xewee ci Mbossé TV, la télévision autrement et leader du Sénégal, télévision bi nga xam ne moo jege askan bi, di tiitaroo askan bi, sopp askan bi, kóolu askan gi. Et donc gars yi, ciao, bon week-end.